Njaago or bi.
Non, kooku dañ ko bàyyi, démb la fi jógee.
Waaw, non, dama ngeen ko déggoo li ma barke, ndax cër gi ma jox ak caractère ferme bi.
Bul wax.
Waaw.
Ak bëgg ma man, loolu moom it barke Mouhamadou Rasulullah.
Léegi man père, balaa ñu tontu ci loolu ba pare, tontu li waaw, ci
Non, dama bëgg ngeen wax ci loolu, xale la.
Kenn werantewul loolu.
loolu laay ñëw, ci loolu laay
Waaw,
Kenn werantewul xale la,
ñëw, ci loolu laay ñëw, ci
waaw,
champion nga.
loolu laay ñëw.
xale la de.
Waaw, tontu père li mu la laaj.
Ki wax xale ki wax
Waaw, aywa, bismillah papa, lu ma wax waaw, ci Balla Gaye.
Nee na da ngaa nar tuxu. Waaw, tuxu bi nga
Waaw,
ki wax xale
nar a def, da ngaa jël say bagage
wax naa
ki yàq ki wax xale, kenn
toog géej.
non, jël samay
werantewul xale.
Non, man dama ko laaj.
bagage. Non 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 non, dafa wax ci relation yi quoi.
Non, man dama ko laaj ndax ñoom ñaar dañu am relation. Sa Touba ndax dafa am relation ak Balla Gaye, wala aussi ndax Balla Gaye mës naa bëre nga teg ko loxo.
Waaw, loolu du ma bu ma nee la amul, parce que man ci weeru koor laa nekk, du ma fen.
Waaw, te et puis am na combat bu ma naan kee Sa Touba la.
Waaw.
Man bu mu tàggaloo dem masque.
War nañ commencé question yi nag.
Bàyyi jàmbur mu tontu yéen tamit.
Waaw, loolu
Lamine, war nañ commencé question yi.
Mooy invité
Ah.
Waaw, war nañ
spécial bi ah.
waaw, loolu am na.
commencé question yi nag.
Di profité foofu nag, Yàlla dafa ma dimbale ci benn affaire, mooy ànd ak koo xamante ni amul lu muy dugg ci àdduna te du ma ci wax ak moom, muy Modou Lo. Combat Balla Gaye Gris Bordeaux laa njëkk a jëflante ak ñoom.
Bu njëkk wala bu mujj bi?
Bu mujj bi mooy bi mu koy daan arène nationale. Boobu Lamine mii sax moomu cëppeel, man maa soloon kagul bi jour boobu. Yàlla dogal biñ ma wooyee wax ak man ci làmb jooju,
Moom Balla moo la wala boobu?
Aziz moom ma njëkk a woo.
Ah d'accord, ah kilifaam.
Bi mu coupé fekk Masata moom ma njëkk a woo. Sama numéro ñoom ci stade bi lañ ko amee. Fadam moo récupéré woon sama numéro, na ma am na kilifa gu lay woo. Bi ma Masata wooyee ne ma Aziz dan la woo.
Courtier. Courtier lañu.
Bi ma Aziz wooyee dama ne ko may ma ma am ku ma waxal.
Yaa ngi dégg.
Modou Lo laa njëkk a woo téléphone.
Ok, très bien.
Ne ko.
Ma ne ko Modou, Balla day bëre Gris Bordeaux, ñu woo ma pour ma liggéey leen ci làmb ji. Gis nga boo gisee ma gën a fonk Modou, daf ma wax kàddu boo xam ne ba léegi damay toog di ko xalaat. Li ma njëkk a wax mooy saatu waa mu ne ma barki Demba Ndiaye Aziz daf maa woo fay ma j'adore ma koy publicité la te daf maa fay. Suñ la fayee ñoom pour nga liggéey leen ma xañ la ko, day mel ne man yéenewuma la.
Ndeysaan,
Buñ la fayee demal nga liggéey. Ndax dégg bu baax li ma la wax, kàddu bii moom la ma Modou wax, ci laa door a joxe Aziz sama accord.
Mu noobal la yow tamit.
Kenn la parcelle.
Noobal la.
Wallahi la azim di caaxaan ta bu ko neexoon tey jour boobu bu ne moon non bu ko liggéeyal kon du ma ko liggéeyal, parce que nit ñi moom lañ ma xamee.
Bien sûr, bien sûr.
Mais amul mbër bu ma jëflanteel te contacté wu ma ko, ma ne ko ah diw de daa bëgg ma jëflanteeg moom ci combat.
Kon ñi ngay jëflanteel ñëpp, mbër yi ngay jëflanteel ñëpp, da ngay tàggu Modou bala ngaa dem.
Dinaa ko laaj, danaa waxtaan ak moom,
Ok.
Loolu moo jaar.
parce que nit ki booy ànd ak moom mu rafet da ngay sóoraale, parce que bëgguma dara lu ñaaw sama diggante ak moom.
Moo jaar.
Ndax dégg nga ma, ndax dama koy faral di wax chaque jour, nit ki bu fekkee ne dafa dund ak yow kóllëre goo xamante ni ba dara du dara la.
Dëgg naa bu
Bi may ñëw Dakar xawma fi kenn, këram laa njëkk a dal, nekk fa Dakar, mu yor ma fi. Góor gi Baye Ousmane Diouf, ñu koy wax Baye Diouf, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Boole maag moom Modou yor ma këram plus de 10 ans, xorom sax mosuma koo jënd.
Ngi dëkk ci benn kër.
Benn kër Modou doon nañ bokk benn lal buñ fanaan,
Ok.
ndeysaan,
Ndeysaan, loolu yàgg na.
doon bokk benn néeg, doon def lépp, di àndandoo man ak moom ak ñoon Baye Pël ak ñoon Zarko, ñoom ñëpp ay ñoon Yaaram Gueye, di dem entraînement bato ba, di entraîner, di defandoo lépp. Kooku tey bu ñu demee tey ba yàlla ñëw ak ay dogalam ci man, mu nangul ma ko ba pare am fu mu ma teg nag, jàpp ma ngir di sàmm kóllëre ki ma boole woon ak moom. Man it may sàmm kóllëre googu. Baye Diouf moomu tuddee na yaay Moodu doom, tuddee xaritu Moodu doom, ndax cofeel gu mu amoon ci Moodu yëmale ko woon ak dara.
Ndeysaan.
Maa ngi fàttali ko amoon na jamono joo xamante ni daa jël xaalisam moom Baye Diouf dem jënde ko machine bojj, yóbbu ko seen dëkk cosaan, ne leen Modou Lo moo leen ko jëndal.
ndeysaan.
Ndeysaan.
Pour rafetal rek,
Ana Baye Diouf boobu?
Jënd na àdduna.
Ndeysaan, yàlla ko yàlla xaare àjjana.
Oh, na ko yàlla yërëm. Xaare ko àjjana Muhammad Rasulullah.
pour rafetal rek.
Ndeysaan.
Wallahi la azim, maanaam dafa bëggoon Modou ba amu ci sago. Bu mu musaan a ñëw sax, bu mu musaan a ñëw ne ma wool ma Modou téléphone, numéro Modou bi ci néegam bi lañ ko bindoon.
Loolu yàgg na. Ndeysaan.
Ndeysaan dem si yàlla si Cheikh Béthio, bu mu fu musaan a dajeek moom, moom it ku bëggoon Baye Diouf la woon. Lu ne la ko daan indil ay grand bu ak lépp.
Monsieur Béthio.
Baye Diouf xanaa maaraa la woon.
Waaw, kilifa la woon kooku, yàlla da ko mayoon. Yeggoon na ci ngay takk ngemb taal sa oto, wallahi la azim, ñëw ci buntu stade boo ko téléphone mun la maa ngi nii jàkkaarloo ak yow, diw ak diw ne ci stade bi.
Boobu danaan ñëw
Modou Lo yor na otoom ba tàyyi, Baye Diouf woo ko ne ko diw ak diw ñoo ne ci oto bi, nañ wàcc. Li may wax nii télé laay waxee, ku yàlla may la.
Est-ce que ndeysaan.
Macha Allah.
Man maa ngi fàttali ko combat Modou Lo Balla Diouf. Baye Diouf jël ma man ma moom ak sëñ Mbacke Cissé ak sëfëram, ñu ànd ñu demoon ci àll bi, am benn garab bu ñu doon wut foofu. Mu yéegloo ma ci benn garab, ma daanu ca garab ga. Bi ma daanoo ca garab ga xamatuma fu ma nekk. Man bi may yeewu néegam moom, néegu boppam laa yeewoo, man gis mu toog tiim ma.
Te ci àll ba nga daanoo?
Ca àll ba laa daanoo.
mu yenu la, moo la yenu jël yóbbu la.
Lu yóbbu néegam?
Xaw ma déggoo li ma la wax, dama ne la ci néegu boppam moom bi muy liggéeyee Laa yeewu gis ko mu to tim ma nii.
Da nga perdre connaissance.
Xamoon loo indi foofu? Waaw.
Waaw, xaw ma lan la quoi.
Wala kii ñoo ko yóbbuwoon foofu tamit.
Ma bi ma yeewoo jugit taxut ma comprendre. Ma tiit ndax néeg bi fi ni mu mel lëndëm na ma ak moom dong ñu nekk foofu. Ma daal di jóg jàkkaarloo moom. Ne ko lan la, mu ne ma dara, kaay. Ma ñëw mu dugg ak man ci beneen néegam boobu, ñu toog fa muy waxtaan ak man, nanguut a waxtaan sax ci lu jëm ci affaire bi. Di waxtaan ak man ba mu yàgg mu ne ma lii du dara, Yàlla boole na ma ak yow ba pare, yemalewu ma la ak maanaam wutale kiiwu ma la ak sama doom yi ma jur. Am fu mu ma teg nag, bi may jëlee Touba yi di may indi Dakar, dana ma jëluma la yóbbu la Dakar pour toroxal la dagg sa liggéey ak yooyu.
Ndeysaan.
Bis dina ñëw li may nekk nii di nga ci nekk te yaa ma ciy ëpp tur, waaye nag na nga fexe ba na nga am jom te na nga am ngor.
Ngor.
Lii la ma moom Baye Diouf lii la ma
Moom Baye Diouf.
Macha Allah.
xam.
Aywa, ndey ko am na question yi ma waajal.
Kon la boobu nag laay dund ak Modou Lo ba lu may dugg
Duñ ko bàyyi.
Waaw.
ma di ko def. Combat Gris Bordeaux boobu Yàlla dogal ma jëflanteeg ñoom. Ba muy jëflanteeg ñoom li ma leen njëkk a wax mooy dama ne bu ma sañoon avant tout ngeen ñëw fekk ma Touba ba xam fi may liggéey, xam man ni ma toogee.
Gis bagage yi.
Ci la Balla taalee otom ñëw fekk si ma fa.
Ah.
Ñu ngi yegg si sama kër ay 2 heures de matin ñu toog. Li may wax ci télé la ñuy wax. Am na audio boo xam ne yaakaar naa Assane Mbaye sax yor na ko, moom ak ñun buusee. Ci leen taxee ma ne ko Gris Bordeaux dama ko daan ba mu jaaxaan.
La ilaha.
Te mosul woon jaaxaan ndeysaan.
Ma ne Balla Gaye 2 mu naa ma ne ko ndax mos ngaa gis mbër bu jàpp tànk Gris Bordeaux? Gris Bordeaux yow da ngay jàpp tànkam da nga koy daan ba mu jaaxaan.
Noonu dana demee.
Nii laa ko waxee. Ma ne ko dóor mu daanu bi ñuy wax nii naan da lay dóor mu daanu du nekk.
Ah, kayit kayit na ah.
Jouru làmb ja.
Kay kay
Kayit kayit na de ah.
Jouru làmb waaw, xaaral xaaral tuuti ma ñëw, xaaral tuuti ma ñëw. Xam nga sarax amul lu mënut ci àdduna papa.
kay kay
Jouru làmb ji dama ne ko dañoo taxaw masataa ngi taxaw, ma dugg ci biir géew bi mën a Balla fi Gris Bordeaux teg ci mikaayam yow foofu nga war a taxaw. Boo bootee sa cumikaay du baax ci yow, mais soo bootee ci mikaayam da ngeen séddoo làmb ji yéen ñaar. Te làmb ji lu mën a xew mun naa ma ne ko Gris Bordeaux day jaaxaan. Keroog bi ma toogee fii maa leen ko wax, ma leen Gris Bordeaux ñaari combat yi mu jaaxaan yëpp sama ñaari mbër yi ma yóbbu ñoo ko jaaxaanal, muy Balla Gaye 2 ak Zarko.
Zarko. Kon yeb nga Gris Bordeaux yow.
Zarko dañoo toog ma ne ko Zarko mu naa ma ne ko Gris Bordeaux, parce que ci laay fadam laa njëkk a taxaw, ma ne Zarko dana réussir ci Gris Bordeaux loo xam ne benn mbër réussir ko, mooy daan ko ci ay minutes yu néew. Dañoo toog ma ne Zar mu naa ma ne ko dama bëgg chaque jour del seetaan combat Gris Bordeaux ba pare man dinaa la ci wax. Mu koy seetaan mu pare ma ñëw ma ne ko li ma bëgg mooy nga bëri Gris Bordeaux ci côté gauche am, te bu arbitre soufflé bu ko may moom mu fermé la, teel a dox sa kaw, teel a la dox ci kawam, pour bu dee bëri nga mën a jóol ak moom jàpp ko, te soo ko jàppee na nga bëri moom ci côté gauche am. Parce que des fois poids lourd jamaïcain ngi nii yaakaar naa du ma bàyyi ma fenn. Biñ ne suba la combat, xam nga gannaaw suba la combat bi lañ taxaw maag moom, ma ne ko làmb jaa ngi suñu loxo, Zarko day daan Gris Bordeaux. Te dañoo taxaw ma ne ko da nga koy daan ba mu jaaxaan. Mais loolu ndimbalu suñu borom la, ndax lu waaye def mu sotti Yàlla la neex. Ñun amut lu ñuy ndamu ci suñu àdduna, amut lu ñuy yëgloo suñu bopp, taalibe rek lañ bëgg a doon, bëgguñoo doon lu dul taalibe. Yàlla ñu ci nattoo comme ni ma ko waxee, Baye Diouf nattuñu ci, xañ na indi ñu Ndakaaru ñu dem ba mu demee nii suñu diggante ak moom. Mais relation yooyu laa am ak Balla Gaye du leneen.
Aha, am na solo.
Vraiment muy nit ku baax na, ku am yitte.
Waaw, léegi dama bëgg sa kii jox la ay question liiru dañu instant nag dañu toll dañu concentré wu ci moom tuuti ñu posé ko ay question.
Lenn laa koy wax chaque jour, dama naan ko bu doon Modou Lo, dama leen di wax ne leen kuy bëreeg Modou Lo ci àdduna, kuy bëreeg Modou Lo ci àdduna wala ngay bëreeg koo xamante ni dafa sës ci Modou Lo, wax dëgg Yàlla mënu ma ko woon ginnaaw.
Waaw,
Su ma ci mënta jàpp damay toog neutre jàpp sama bopp. Mais feneen fu waay mën di bëree boo ma fayee dama lay liggéey, ndax si li may liggéey ci laa yor sama dépasse kër.
Macha Allah.
Nit nag munoo ànd ak say nit ne ko doo ànd ak say nit ay nitam.
Déedéet, déedéet.
Lii may liggéey nii Yàlla ma ci natt. Modou Lo ak ñoom Zarko ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla boole ma dund ak ñoom kóllëre avant, maa ngi ci ànd ak ñoom continuer ci ak ñoom. Kenn ku nekk ñoom lañ ma war a defal ñu ngi ma koy defal, man li ma leen war a defal maa ngi leen koy defal. Waaye Balla Gaye 2 ak mbër bu mu mën a doon ci àdduna, soo déggee ne maa ngi liggéey ak moom, liggéey moo ñu seq la moo ñu boole, dañ may fay ma lay liggéey.
Ay kóllëre ga daal Modou Lo la. Modou Lo daal mooy kenn ba.
Modou moom ku mën a bëreel ci àdduna,
Moom
moom ngay
waxuma la sax bëre, waaye Balla Gaye tey lu ak luñ mën a seq ci àdduna, suñ ne woon tey combat ak Modou Lo taxaw na, ñoom dootuñu signature ak Modou Lo, man la ñuy signature ba làmba jo ñu jàkkaarloo man, bëre la ñuy def ak Modou, ndax Modou koy bëre ak moom man ngay defal lépp.
léegi yow ci diggante xaaral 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 sa non xaaral dañ koy posé ay question ba nga bàyyi ñu posé ko ay question mu tontu
Non, dama xam lu waaw.
moom invité bi.
ci yow. Ci diggante bi nga liggéey ak Balla Gaye numéro 2, est-ce que xam nga ci moom ay secret yoo xamante ne bu doon bëriwaat ak Modou Lo suba, Modou yow mën nga def ay pexe ba Modou Lo daan ko
Non, loolu du loo xam ne da ngay taxaw ne diw xam naa ci moom lii, parce que gis nga sëriñ ak médecin ñoo yem, faaw ñu am lu ñu làmboo.
di ko wax?
Làmboo gi mooy sutura, du li ngay xamal nit ki wala li ngay seq nit ki da nga koy wax. Tey.
Tey yaakaar naa man ba ma ñi xam sax ne man jëflante ak Balla Gaye ci làmb moom sax bëriwul. C'est la première fois ma toog nii di ko wax.
Mais est-ce que sóoraale woon nga ne bés dina ñëw mu bëriwaat ak Modou Lo?
Non, man sóor naa lépp loolu du dara. Da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii ne ci équipe B, kii ne ci équipe B, te buñ dajee terrain bi dañuy rayante. Lii sport la, dama bëgg ñu xam ne cadre, xaaral, luñ wutee, luñ mën di wutee, danaa la wax benn secret.
Bokkul.
Xaaral, xaaral tuuti ma wax la rek. Lambu xanaa kon lambu du sport.
An kay, waaye mooy football.
Waaw, xaaral tuuti, xaaral tuuti ma Waaw, léegi defal ndànk ji nga bëgg ci xol lay ne.
11 personnes, 11 la.
Fii mbër yi amul kenn ku la ci mën a wax ne la sëriñ bi lay ñaanal ci man kottu la yam.
Déedéet.
Amul ci àdduna.
Dëgg la.
Parce que nag da ngay jëflante kii, jëflante kee.
Waaw.
Da ngay fay kii, fay kee mu lay liggéey.
Waaw.
Mais nag dafa am koo xam ne moom la la Yàlla cërale, moom la la Yàlla féetale.
Loolu day am.
Côté bi loolu la.
Lay ñëw.
Bismillah.
Sa Touba, maa ngi lay ziar parce que ñu ngi soog a jàkkante, maa ngi soog a jàkkaarloo ak yow. Naa la dégg na sa tur.
Xaaral ma puus dox seen diggante, waaw.
Maa Maa yàgg na dégg sa tur, mais maa ngi soog a am occasion Jàkkaarloo ak yow.
Dëgg la.
Yow naa leen ndir ñëpp.
Donc dafa am rek foo xam ne bëgguma woon dugg foofu sax, feneen laa bëggoon première question, mais dafa am léegi loo wax, donc il faut ma continuer si lancer boobu balaa may perdre le fil. Wax nga léegi nga ne képp ku jege Modou da ngay jëflante ak moom, maanaam da nga koy jàppale. Gis nañu ba ki dem ak Zarko. Mais lan moo dox sa diggante ak ki nga xam ne mooy Franc? Parce que avant combat bi coow bi bëri woon na trop, ba yow sax da nga ne bëggoon wax sax si combat boobu. Gis nañ, gis dégg naa la ngay wax ay baax baaxu ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Lan moo nekkoon sa diggante yow ak Franc? Te xam nañu Modou ak Franc comme
Ñaari pièces yu juróom de.